أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal leen ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daan nañ ci ànd, mu nekk waxtaan yoo xam ne xëy na yéen a ngi ci jariñu. Ñuy ñaan Yàlla mu di ñu defal tawfeex ñun ñëpp ci waxtu wu nekk. Dinañu dellusiwaat ci waxtaan yi, waaye ñu tàmbalee tey ci di massawu réew mi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, waaye it di massawu lenn ci famille yi nga xam ne seenu njaboot dem nañ, te xëy na demin wa du demin wi nga xam ne moom lañu miinoon, mooy njaboot yi nga xam ne dañu faat seen doom ci anam gu doyo doy waar, ci anam gu ñaaw, ci jéem a jël seen alal, xëy na ñuy jéem a góorgóorlu, jéem a riposte ba ñu jël seen bakkan ci loolu. Kon ñooñu jiitu ji ci loolu nag, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñ boroom mi dara tëwut defal leen njëggal ak yërmande ci barke Alquranul Karim, waaye may seen mbokk yi, njaboot yi fi des, xolub muñ bu baax a baax, waaye nag xippil seeni bët ba ñu mën a jéem a jaar ci yoon yoo xam ne dina tax lu mel nii mën a dakk. Yal na Yàlla def loolu ci barke Alxuraan, ndax mel na ni jëf yu mel nii moom mu ngi bëgg a jéggi dayoo, mu ngi bëgg a it ëpp, ndax li ñu miinoon ci ku daan addu kalpe bu njëkk ba mooy dafa daan bàyyi xëy na ba ngay nelaw wala ba nga génn sa kër, mu jéem a jaar sa ginnaaw sàcc sa alal. Loolu miinoon nañ ko. Ñuy dem di dem di dem ba Yàlla dogal léeg-léeg ngay dox, ñu jéem laa kar, xeex ak yow ba jël sa alal. Ñuy dem ba yegg ci nag léegi sa alal moom fu mu mën a nekk ci yow, fu mu mën a nekk ci sa kër rek, bu jaree jël sa bakkan sax dañu koy jël ngir jël jot sa alal joojee. Loolu nag ëpp na te jéggi na dayo. Kon mel na ni lu ñuy gën a bay bayal muy gën a dem, ñun ñëpp di gën a nekk ci ñàkk sécurité. Kon naam, ñi nga xam ne moom ñoom la ñuy woowee takk der, xëy na ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi góorgóorlu, waaye nag ñi nga xam ne ñooy autorité yi war nañoo gën a bàyyi xel askan wi ci wet googu, yokku sécurité bu baax a baax a baax, wala boog dooleel ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci wàllu sécurité bi, dina ci am solo. Waaye rek moytu ni ñu toppee ndeysaan. Léeg-léeg da ngay toog ba ci kanam sax yow ngay laaj ci am réew nga nekk wala ci lan nga nekk, ndax fi mu ne mel na ni béréb yu bari, surtout sax média yu mag yi, loo ci ubbi rek da ngay gis ne ñu ngi waxtaan ci wàllu ay liste yoo xam ne nee nañ dañu bëgg a dem assemblée pour défendre population bi, dañu bëgg a dem assemblée pour peut-être di voter ay loi, dañu bëgg a dem assemblée pour peut-être di contrôler li gouvernement bi di def. Ñu ne nag loolee li tax ñu koy def mooy xëy na askan wi moo tax ñu koy def, waaye askan woowu ñu ngi ci difficulté yu metti yoo xam ne jéggi na dayoo, ndax wolof dafay wax ne balaa nga naan naam ne fa. Ñi tax ngay xeex pour dem assemblée, su fekkente ne seen bakkan a ngi rot comme weñ wala comme ay xaru tabaski, wax dëgg Yàlla la gënoon mooy li ngeen di def yépp ngeen teg ko ci suuf wala tegande ko ci suuf, tegande ko ci suuf, taxawu askan woowee.
Ba ñu génn ci situation yu métti yooyu. Ndax bu dee ñi ñuy woowee ay opposants ñu ngi ci seen liste yi xëy na di coow, bu dee it ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te ñoom sax la taxawu askan wi war, ndax ñoom lañ dénk doole ji, ñoom it ña nga nekk ci wax yoo xam ne daanaka léeg-léeg boo ko dégloo sax xëy na day xeebu lool. Kon nag wax dëgg Yàlla moom baax na ñu gestuwaat askan wi te xam ne sonn nañ, te it metti na nit jàkkaarloog yow jël sa bakkan, jël sa alal it boole ci, te su fekkoon daf la attaqué, Yàlla dogal nga njëkk koo rey, yow ñu yóbbu la ca kaso ba, ndax ñu wax ne yow waroo fajal sa bopp. Yu mel noonu nag mel na ni baaxut ci réew, parce que gis ngeen ñi ëpp ci nit ñi discours biñ génn di def mooy di wax ne comme xëy na autorités yi seetaan nañu, nañu jéem a taxaw lijjantil ko suñu bopp, kuñ jàppati nañu ko taal. Lu mel noonu nag su tàmbalee am ci réew, man dama jàpp ne, xam naa ñu baal ma su fekkente ne tegginiwut, waaye dama jàpp ne ñi ñu jiite dafa mel ni dañu tàmbalee perte contrôle bi nga xam ne moom la ñu waroon a am ci population bi. Loolu nag su amee musiba la, catastrophe la boo xam ne xamuñu fan la jëm ak ñun. Kon war nañu teel a yeewuwaat, bàyyiwaat xel yooyu te moytu werante ci élection rek, te xam ne foofu ñu bëgg a dem, bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci ñoom, askan wi rek a tax ñu bëgg faa dem. Askan wi nag suñu ko fekkewut wala ñu fekke ko naqar, kon wax dëgg Yàlla mel na ni dem jaratu ko woon. Kon nanu bàyyiwaat xel askan wi bu baax a baax a baax, yokku sécurité bi bu baax a baax a baax, parce que man léeg-léeg li ñuy wax ne suñu réew am na ko ci matériel boo xam ne ngir sécurité wala détail yu demee noonu, te ngay gis waxtu nekk ci lieu yoo xam ne ci biir capitale bi ñu mën fa def yenn xeetu agression yi, da ngay jàpp ne li ñuy wax tout le temps ne am nañ ko ci wàllu sécurité wala ci wàllu armement, loolu fan la nekk? Ndax su fekkente ne yu mel nii bu doon xew sax fu sori capitale bi, nga xam ne peut-être ci wàllu dafay dem ba ci xëy na ci foo xam ne jege na frontière wala yu demee noonu, loolu sax di nga ko mën a comprendre tuuti, naam jaaduwut foofa sax, waaye ci digg capitale bi la insécurité bi nekk ba jéggi dayoo. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ñu jiite war nañ ci bàyyiwaat xel. Te bu ñu jàppee ne ñoom ñu ngi ci sécurité ndax am nañ ay garde corps, ñu ngi ci sécurité ndax fu ñu jëm rek dañ leen di xàllal, ñoo ngi nax seen bopp. Kon war nañu delloo si waat seen xel, bàyyi loolu bu baax a baax a baax xel, dimbaliwaat askan wi bu baax, ndax wax dëgg Yàlla lii metti na. Boo ko xoolee sa xol day dal di tooy lool, nga gis jigéen gu toll ci weer yu néew, toll ci bëgg a gis tu tànk, ñu fekk ko ci bérébu liggéeyukaayam, faat ko ci anamu ñaaw woo xam ne kenn bëggu ko sax di nettali. Wax dëgg Yàlla loolu ñaaw na, metti na lool ci xol. Kon loolu war nañ ci jug bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te Yàlla tax. Ñaareel bi it mooy loolu wax naa ko lu baree baree bari, xëy na ci xutba àjjuma yi la ëpp luñ ko doon préciser di ko wax. Mooy réew mu nekk dafa am lu ko tënk ba tax ñuy wax ne réew la. Ñun ñëpp dañuy maase d'accord ci ne daal dañuy am benn président, am assemblée, am ñoo xam ne ñooy yëngu ci wàllu justice bi, am ñoo xam ne ñooy def nangam, am ñoo xam ne ñooy def nangam. Ñu ne waaye ñooñ ñëpp nag am na foo xam ne buñ fa dajee ñooy feyam, mooy ci li ñuy tudde loi yi. Waaye loi yooyu nag léeg-léeg nga gis ñu doxale ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dalay bett lool, te it doo xam foo xam ne fa la, doo xam fan la tege. Te waxtu wu nekk dama koy waxtaan ak gone yi lu baree bari ñi nga xam ne xëy na ñu ngi jàng nasaraan di tàmbalee seenum njàng di kawe. Ma ne leen loi su fekkente ne maanaam dañu koy woowee loi, li tax ñu naan di ko woowee loi mooy su Sàmba defee nangam, loi boobee dal ci kawam, su Demba defee nangam, Loi boobee dal ci kawam. Waaye su fekkente ne Sàmba daa def ndàngam, loi bi dal ci kawam, Demba def ndàngam, ñu seetaan, loolee xëy na mën na am neneen nuñ koy tuddee, waaye dootul tudd loi. Te it yu mel noonu suy am, gis ngeen ci dëkk yu baree baree bari, ñàkk jëfandikoo loi yi na mu ware indi na ay jafe-jafe ci dëkk yu baree bari. Te loolu suñu réew, Yàlla bu Yàlla dogal ñu egg fa ci barke Alquranul Karim. Waaye looy gën a dem rek, da ngay gis ne nit ñi ñu ngi gën a am ñëgg-ñëggu xol. Looy gën a dem rek, da ngay gis ne nit ñi ñu ngi gën a am naqaru xol bu jéggi dayoo. Te boo dégloo nit ñi ñuy wax, ñi ci ëpp da ngay xam ne am nañ naqar wu ñu waawoo xam ne ci seen xol, suñu amoon dooley faj ko, dinañ ko jéem a fajal seen bopp. Loolu nag su fekkente ne nit ñi dañ ko am ci seen xol, mu nekk ci seen xol yi, yàgg-yàgg mën nañ ko manifester ci seen jëmm yi, te loola Yàlla bu Yàlla dogal ñu egg fa. Ndax lu mel ni démb rek li ñuy wax du information bu ma wóor à 100%, waaye lu mën a xew rek comme niñ koy jotee ci information yi comme ñëpp, suñu nee nit faat na nit ba pare, ay mbokkam gis kooku nga xam ne moo ko faat ak anam bu mu ko mën a faate, ñu gis ko ci mbedd mi muy doxaat, ñu ne ndax lan moo tax? Ñu ne ah, moom de kilifa la. Déjà loolu rek suñ ko xësee wax, maanaam aw xas la wala saaga la wala ŋàññ la ci ñi nga xam ne rey nañ seen doom. Diw de moom moo rey seen doom, lu tax jàppuñ ko? Ñuy jéem a expliquer ne xëy na kilifa la, dafa bokk ci béréb sàngam wala dafa bokk ci parti sàngam. Loolu taxut woon ñuy wax réew, loolu taxut woon ñuy wax loi, loolu it taxut woon ñuy tënku ci société ngir bëgg a dundandoo ci jàmm. Xëy na rabu àll yi, li tax gaynde mën a fekk xëy na kéwél wala beneen rabu àll ci àll bi, fàddu ko, jëfandikoo ko, c'est parce que ñoom benn loi tënku leen. Donc kum neex jaay sa moroom doole. Waaye nag ñun li tax xëy na ñu mën a dundandi ci jàmm mooy dañu d'accord ci ne ku ëpp doole sa moroom kat sañuloo ko jaay. Ndax lan? Am na ay règles yuñ tënk ne moom lañ war a dunde. Waaye règles yooyu nag suñu ko wàccee ba ku ci nekk da ngay jàpp ne fii laa bokk ci askan, wala fii laa bokk ci wàllu politique, wala sama poste diis na ci wàllu alal, lu ma defit dara mën na ma ca fekk. Loolu de mën nga koo wax ci jamono mu nekk dëgg, waaye nag lu mu yàgg yàgg yàgg, bul bi mën na tourner, te bu tourner mën na tar ci yow ba jéggi dayoo. Gis ngeen ne ci réew mi buur yi xëy na ñoo fi jiitu woon, yàgg nañ fi lool, nekkoon nañ fi, xëy na ñenn ñi di doon doxale nu leen neex. Gisoon ngeen ko, bàyyi ba pare xëy na ñu jël ko, wala nga am sa jur gu rafet ñu jël ko, loolu gisoon ngeen ko. Ñooñu mu demoon ba mel ni du jeex, ñu ñuy tudde ay tubaab xëy na ñëw fi fitnaal ñu baree baree bari, comme ni ngeen ko jànge xam ko. Demoon ba mel ni du jeex, gis ngeen tey xëy na loola jeexandi na, donte jeexu tàkk. Kon nag ñi fi nekk tey ñu jàpp ne yor nañ doole, ñu jàpp ne xëy na ñoo yor police, ñoo yor gendarmerie, ñoo yor armée, ñoo yor nangam, ñoo yor nangam. Loolu même bu doon 100 at sax dina mos a jeex. Donc te bu ñu xalaatee ne ñi yor nguur gi, bu ñu xalaatee ne Xadafi xëy na def na Libye peut-être 42 ans wala lu ko ëpp wala lu ko jege, bis ñëw na Yàlla suñu borom jële ko fa. Bu ñu xalaatee ne Jammeh def na Gàmbi at yu bari, bis ñëw Yàlla jóge, Yàlla jële ko fa. Bu ñu xalaatee ne maanaam première puissance mondiale États-Unis, ñu bari jaar nañ fa, Yàlla suñu borom jële leen fa ba ci ki fi mujj. Et pourtant Yàlla mayoon na ko peut-être doole, ndax gouvernement bi mu réew mi mu jiite woon, su bëggoon xëy na sax àdduna bi yëngu mën na yëngu, Yàlla suñu borom jóge na fa. Gis ngeen France, comme dañ koy cité lu bari, Sarkozy nekkoon na fa, gis ngeen ni mu doon doxale ak peut-être Afrique comme niñ koy waxee, et pourtant Yàlla dogal na jóge na fa. Boo ñëwee ci suñu réew, peut-être depuis après indépendance, suñu maam, suñ ko mënee tudde noonu, Senghor nekkoon na fi, xëy na doon jëfandikoo loi yi nga xam ne moo fi nekk, waaye gis nga tey nekkatut sax ci kaw suuf, donc kon jóge na fi.
Abdou Diouf a toppoon ci ginnaawam ba jamono yi rek maa ngi ciy waxtaan ak benn kilifa boo xam ne ku jege woon Abdou Diouf la ci jamono, waaye gis nga ni nekkatut ci gouvernement, jiiteetut xëy na réew mi, mënatut a soppandiku ci loi yi nu mu ko neexe woon. Kon yal na Yàlla dogal mu yàgg fi, waaye gis nga ne jóge nañ fi, jóge na fi. Abdoulaye Wade nekk na fi, xëy na def na fi jalooro ju nekk, yal na Yàlla dogal mu yàgg fi lool te ànd ak wër ci barke Alxuraanu karim. Waaye lu mën a xew rek jóge na fi, lu mën a xew rek jóge na fi. Kan moo nekkoon ministre de l'intérieur bi ñuy jëli? Xëy na ma bañ a tudd tur, Ousmane Ngom. Gis ngeen xëy na doole ji mu amee woon, anamu tey? Ba sax ay arrêté yoo xam ne nee nañ moo ko defoon, anamu tey? Perte na pouvoir boobee, bu fekkee pouvoir la woon. Kii fi nekk président bi muy doogay ñëw, am na ku mu dénkoon ministre de l'intérieur bi, anamu? Xëy na peut-être yoratu ko. Moom mi fi nekk di président, lépp loo xam ne da nga koo jëlee ci nit rek, wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne nit dina ko jëlee ci yow. Su fekkee nit nga, lépp loo jëlee ci nit war ngaa xam ne maanaam nit dina ko jëlee ci yow, ndax àdduna lum la jox rek da koo jëlee ci nit. Donc kon jàpp naa ne suñu réew war na mën a neex, war nañu mën a nekk ci jàmm, war nañuy mën a dund ku nekk fi sa doole toll. Lépp loo yittewoo te mu doon sa àq rek mën nga caa jot. Waaye ñenn rek ñooy dund ci confort ak seen njaboot, ñeneen ñi sonn lool. Wax dëgg Yàlla loolu metti na, Yàlla xam na ko, metti na torop torop torop. Te damay am lu bari bari jàngat boo xam ne dama koy wax ñu bari. Bi soxna si nekk Louga wàccee liggéey ci xëy na jafe-jafe boobu ñu doon wax ne ñoom la amoon ak hôpital bi nekkoon Louga, ma gis xëy na gone yi posté woon nañ sax photo ki jiite woon émission, ma gis ñu nekk ci di wax ba ñu bari di jooy. 2STV defoon nañ ci xëy na émission bu am solo, ma gis ñuy wax ba ñëpp di jooy. Ndax lan? Négligence nee nañ bu sage-femme yi def. Ndax lan? Ñenn ñi nee nañ dañ feebar dem ci ay médecins ñu négliger leen. Ndax lan? Ñenn ñi nee nañ daal dañu dem feebar ba egg ñu teg leen fa bàyyi leen noonu, moo nekk négligence bi ba léegi. Ma gis ne nit ñi ñu ngi woote ci télé yi, ñii di jooy, ñi naan man dund naa ko, dafa war a dakk, ñëpp di coow. Mais man boobu ñi koy wax sax, su ma ko mënee tudde noonu, dafa mel ni man dama leen a mere, parce que am na lu ëpp importance lu ñu war a wax que ne loolu ñu doon wax. Mooy lan? Ñooñu dañ leen a négliger, mais Yàlla dogal nañu gis hôpital yu ñu dem. Mais bay demee ci suñu àll yi, jigéen bu matoo amut fu mu jëm, kooku moo gën a tarle ki nga xam ne dafa dem ñu négliger ko. Maa ngi fàttaliku soxna soo xam ne ndeysaan mus naa demoon naa ko seeti ci yoon wi mu doon dem ngir dëkk ak dëkk. Ci bi mu demee ba ci benn béréb jullikaay, fa la Yàlla dogal mu amee doom. Loolu moo gën a tar, loolu moo gën a jot a waxtaane. Garab yi Yàlla dogal ñuy jëflanteeg yéen ci wàllu ñaan, am na dëkk bu ma ci doon dem bu sori ci côté frontière, oto bi day daw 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 ba lu sori. Ma laaj kenn koo xam ne dëkkoon na boor yi demee, ma ne ko waaw, tànk buy metti de wala bopp buy metti mënees na koo jéem a sax xool nu ñuy def débat de pour maanaam xaar ba suba wala lu yàgg. Fii jigéen bu fi matoo nan la ñuy def? Mu ne ma miin nañ ko. Jigéen de bu fi matoo it miin nañ ko. Nga xam ne secteur boobu yëpp amul, du bérébu fajukaay, du ndox mu baax, du courant, du dara. Te mu wóor ñu ne li ñu Yàlla wax ne lépp loo leen soxla man def naa ko ci kaw suuf, rawatina nag lim ñu jagleel suñu réew ñun Sénégal ci fer, ci or, zircon, phosphate ak leneen li nga xam yépp te xaw ma ko, pétrole, gaz, lépp. Même suñ ko exploité gul sax, liñ jot a exploité ku néew, suñu ko tegoon ci yoon, ci li ma jàpp, ka nekk ca village ba, wax dëgg Yàlla dina am courant bu ay doomam jànge, du jàng mukk ci sàkket. Ki Yàlla dogal mu nekk ca village ba, su soxnaam matoo dina am fu mu ko yóbbu. Ki Ki Yàlla dogal mu nekk ca village ba du dem ci ay seyaan wala mu dem ci teen ci 21e siècle di duy ndox ngir naan wala muy duy ndox ngir togg. Kon li ñu Yàlla dénk ci wërsëg te muy alal mu bari lool, ñenn aaki moo ko jàpp ne ñoom rek ñoo ko war a dunde. War nañoo bàyyi xel ne même su fekkente ne dañu nekk sax ate wala luñ mën a doon ba gëmuñ yowmal xiyam, mais du tee dinañ dee bàyyi ko fi. Ndax yenn yi dama jàpp ne ku gëm yowmal xiyam, jàpp ma ne ñàkk yërmande genn gi di nga ko nekkee. Ci li ma jàpp, foofu la sama xel tollu. Su fekkente ne xel yi ëpp na foofu, nañ ma ko baal. Kon alal ji ñu Yàlla dénk, rikkawaay nañu ko séddale nam ware. Naka nga mën a misaale nit boo xam ne at yu néew nga am, naam Yàlla joxe wërsëg, waaye diir bu gàtt nga yor ay milliards yu dul jeex, te ñu xam ne yow ak sa famille yëpp bañ dalee liggéey ba léegi suñ dajale woon li ñu am ci salaire mënta tol noonu. Kon loolu nga yor ci milliard, fan nga ko jëlee? Lu waroon a dem ci ñeneen, lu ñu waroon a tabaxe hôpital, lu ñu waroon a tabaxe oto, lu ñu xawma, lu ñu waroon a tabaxe hôpital, lu ñu waroon a jënde ambulance laa bëgg a wax, lu ñu waroon a defaree yoon, lu ñu waroon a defaree village yi courant, lu ñu waroon a indee ndox ci village yi, moom nga aaki moo yàgg sa njaboot. Yow de yaa ngi dund ci jàmm ak salaam ci ni nga ko jàppe, waaye nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci fitna ju metti te yow yaa leen ko teg. Te mbokk yi, yéen ñi doon ay njiit, Omar ibnul Xattaab ku ne xam na ko ci niñ koy woowee maandu ak li mu jiite woon ci jamono jooju. Ñeme woon naa tëdd ci digg àll bi di nelaw. Li ko waraloon mooy xam na ne liñ ko dénk def na ko, séddale ko nam ko war a séddalee. Waaye su fekkente ne yéen kuñ nommé, moo xam ministre la, moo xam député la, egguma sax président, moo xam leneen lu mu mën a doon, yow nga jëm ci benn village, yow ministre, nga ne da nga fay dem xool ngir lan mooy seen jafe-jafe, te loolu nga wax ne dëgg la ci yow, nga dem ba egg ca village ba, ñoom benn jafe-jafe dong lañ am, mooy poste de santé. Poste de santé bi li koy defar ak li koy occupé yëpp 40 millions ci lay toll. Yow convoi oto bi nga àndal, bu ci ne oto bu ci nekk jar na 80 millions. Xam nga ne ñoom suñu xalaatoon tuuti xam ne li ngay wax du dëgg, parce que bu doon dëgg benn oto sax boo ko jaayoon tabaxal leen seen poste de santé boobu. Kon yéen ñu jiite, jàpp naa ne xëy na am na information yoo xam ne xamoo leen ko, waaye rikkawaay gestu leen nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci village yi. Wallaay nit ñi sonn nañ, te it luwaay yi ñu jéem koo jaare la yoon. Dama dem ci benn àll, dugg ci oto, ma bañ a tudd dëkk bi, di wuti garab. Ñi nga xam ne ñooy monter ci kaw yoon bi, nga xam ne ñenn ci nit ñi sax dañu dem ba ñoom jàpp ne loi yiñ teg ci réew mi ñoom bokkuñ ci. Ñiy monter ci kaw yoon wi di contrôler pièce lañ koy wax lay demee noonu. Oto bi damay gis ne fu mu egsi ci montage rek taxaw, xaarul sax ñu koy arrêté, day egsi rek taxaw. Bu taxawee dem ci ñoom, dellu si waat départ. Bi ñu demee def ko bay egg ca dëkk ba, ma ne ko waa lan moo tax xaaroo ñii arrêté la? Mu ne ma yoon wi de ku fi daw soxlawul ngay xaar ñu lay arrêté, boo egsee ci montage rek da ngay wàcc, bu dee koor sàngam 2000, bu dee koor sàngam 1000 francs. Ma ne ko mais buñ la arrêté wul mënoo continuer. Mu ne bu ma ko defee li des sama dund gi fii dootuma ci liggéeyati liggéey bu normal. Xam nga kooka buñ ne koo dëkk bi loi bi normal na, am na justice, buñ ne koo dëkk bi démocratie moom fi, buñ ne koo dëkk bi ku ñu néewal doole maanaam xëy na dinañ la xettali, yow de mën nga koo gëm. Yow mi nga xam ne nee nga société civile nga bokk, mën nga koo gëm. Yow mi nekk ne journaliste nga toog ci sa plateau télé di wax lu la neex, pas lu la neex ci lu ñaaw nag, mais li nga peut-être li nga gëm laa ci jublu. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog sa site internet di wax, mën nga ko gëm. Waaye kooka moom mënoo fexe ba dugal sa bopp ci maanaam dugal ci boppam ne dëkk bi mu ngi dox ci yoon. Te ni mu jàlle ci ñi ñuy woowee politiciens, ñenn ci journaliste yi war nañu bàyyi xel ne seenu askan, ñenn ci seenu askan ñu ngi leen tàmbale di détester, su fekkee noonu la, ñu ngi leen di tàmbalee woon ginnaaw, parce que dañu jàpp ne ñi ëpp ci ñenn ñi, même bu dee 10 nit la sax, parce que Awma xëy na nattuwaay buy wane ne ñi ëpp ci askan, waaye même bu dee 10 nit la sax, am na ñu jàpp ne da ngeen leen a wan ginnaaw farak ñu yor nguur. Bu dee dëgg la, bu dul dëgg, jéem leen a bàyyiwaat xel seen askan ci li ngeen leen di informer. Xool lii seen bëgg-bëgg, bu seen bëgg-bëgg dëppoo ak dëgg, ngeen jéem di ko yaatal ngir autorité yi jot ci. Waaye bu fekkente ne organe de presse li muy gën a yittewoo yi ci ëpp mooy ministre buy def ndaje, rencontre ak ay militants am, wala tey xoolal semaine bi yëpp télé yi, li ma ci jot a xool, donte def naa man lu mat 2 at tooguma ci télé, sama internet rek laay utiliser. Li ma ci jot a xool ci plateau yi ñu balancé ci internet bi, yi ci ëpp ñoo ngi wax ci li nga xam ne mooy problème bi nekk ci élection yi. Mooy ñu ngi coow rek ci liste Yewwi Askan Wi du jàll, ci li ma commencé woon, ñu ngi coow rek ci Benno Bokk Yaakaar du jàll, ñu ngi coow rek ci diggante sëñ bi sant Fall ak Amsatou Sow Sidibé. Loolu rek mooy seen débat yi. Ñu introduire tout le temps ñi ñuy woowee société civile, ñu introduire tout le temps ñi nga xam ne nee nañ ay universitaires lañ ci domaine boobu, ñuy coow rek ci lan? Ndax ñii respecté nañ parité, ndax ñii respecté wuñ parité. Te coow loolu li muy bari bari bari, loolu minorité bi la concerné, mais majorité wu réew mi ñu ngi dund ci xiif, ndóol gu metti, ba tax li ëpp ci dëkk yi ne ci àll bi, dëkk boo ci wàcc, lu ci ëpp boo fa miinee dem sax da ngay jéem a soppi mbubb, ndax xëy na boo eggee doo tas seen yaakaar, ndax boo xawee sol mbubb mu foor mën nañ yaakaar ci yow loo xam ne sax amuloo ko. Kon dikkawaay, yéen ñi nga xam ne yéen a yor média yi, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy woowee société civile, yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy woowee activiste yi, ak loo leen mën a doon, ak yéen ñi nga xam ne yéenay xutba ci jumaa yi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ ñi nga xam ne yéen la ñuy jox addiya, ak yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ yi dund ci asraar, ak koo leen mën a doon, kàddu gi leen Yàlla jox, rikka waaye gestu leen ci ñi ne ci ginnaaw te néew doole, amuñu accès internet, benn télé du leen introsé, benn rajo du leen introsé, benn journaux du bind seen problème, far sax ñëpp journaux yeeg ñëpp xamuñ ndax ñooñu existé nañ wala déet. Loolu nag metti na, naqar la ba fu naqar yem. Moo tax ñu ci bëri boo demee ci àll booy waxtaan ak ñoom, dañ naan: "Ah, man de réew mi lu Yàlla def baax na." Ba ci sax événement mars yi nga xam ne maanaam xëy na taroon na lool, da ngay waxtaan ak nit ne dëkk bi dee ngi tàkk ak nangam nangam, ñu ne: "Ah, ñun de loolu suñu yoon nekku ci." Kon ñoom yéene leen boddi ci dëkk bi, te ngeen xam ne Sénégal kat du Dakar képp, Sénégal kat du Saint-Louis képp, Sénégal kat du Touba kese, Sénégal kat du Tivaouane kese. Te yooyu ci dëkk nag favoriser nañ leen ci lépp lu ñuy def ci investissement. Waaye nag ci 21e siècle bi ñu nekk, dëkk yu baree baree bari rikk waaye sonn nañ. Kon xëy na li ñuy wax ñoo ngi koy waxee émission, mën na xaw a ñàkk jub, waaye rek metti na lool. Jàppale leen nit ñi te Yàlla tax, te ngeen moytu alal ji ngeen aakimoo ak yéen seen ak njaboot. Même boo leen gëmul ëllëg yowmal xiyaam it, xam leen ne yéen a ngi fitnaal ay nit, teg leen naqaru xol wu méttee métti. Te yow mi fi jiite réew mi, yal na Yàlla dogal nga mottali li nga fiy def ak jàmm, waaye boo fi defoon 100 atit di nga wàcc. Kon nañu jéem a jaarale affaire yi ci yoon te Yàlla rek tax, ñu séddale budget bi ci yoon, boo ko defee ñëpp mën cee jariñu. Ñenn ñi ko aaki moo rek jënd lu mat 10 kër, baax na, xëy na Yàlla la ko wërsëgale, waaye nag su doon loo liggéey dañu mën koo nangu. Waaye nag loo xam ne lu ñëpp bokk la nga aaki moo ko yow kese, loolu moom wax dëgg Yàlla gàcce la. Kon ñu ngi leen di ñaan te di leen jéggulu, ngeen gestuwaat askan wu néew doole wi nekk ci seen ginnaaw. Yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanu Karim. Ma di leen jéggulu bu baax a baax a baax, di wax ne di dem ci béréb yu bari ñoo xam ne sonn nañ te xam nañ ne jotuñ ci waxukaay yi. Loolu rek moo tax ñu wax lii. Lu ci dëng rek, yal na ngeen ñu ko jéggal ci barke Alxuraanul Karim. Wasalaam.